Moo doon téye si loxo su ma bëggee bëre sax. Xanaa moom moo tax sama gën a bëgg a bëre, ndax moom da doon bëree comme jamonoy lambu Joolaa, bëre simple, ñoom dañu doon bëre. Moom moo doon téye sama loxo di mu yóbbu Émile Badiane. Di mu dugal boobu gannaaw nekkul boobu xalaatuma sax naa nekk mbër, loolu xale laa grand.
C'est vrai.
Waaw, foofu kii moom la ma la wax rek, papa la, mag la, lépp la quoi. Waaw.
D'accord, mais lan moo la bàyyi loolu làmb? Paa bi maa ngi dégg mu ne da nga amoon
Non, mais loolu mooy lu expliqué naa ko sànq, dama la tolof tolof, xëy na moom tolof tolof la quoi, loolu laa ko mun tuddee, xëy na tolof tolof la.
Ban façon feebar moo la daloon?
Non, bon, gaañu woon naa, mais après si biir gaañu bi, bon, chaque jour yaa ngi si ay jafe-jafe yoo xam ne doo comprendre, feebar la boo xam ne comprendre nga ko quoi yow. Xale nga, yaa ngi dem ak sa fugu. Mais ba nga dem ba comprendre lii sax léegi nii boo xam nga, après mag yi ñoo xoole xam ne lii du.
Ban façon blessure nga amoon? Blessure tànk, genou?
Genou Ak cheville.
Da nga amoon blessure.
Mais man ba léegi bu seddee dëgg-dëgg du ñeme ma sol carax. Ba léegi nii may wax yow, parce que su may dox sama tànk bi day def ba léegi day def kak kak su seddee dëgg ba tey ji may wax yow.
Si biir bëre bi nga ko amee wala lan la?
Waaw, si bëre laa gaañoo, ah. Si bëre laa gaañoo, si bëre laa gaañoo, amee cheville boobu, amoon genou ak genou tamit.
Ak genou.
Si même action la amee genou, am cheville.
Entraînement la wala biir combat?
Non, entraînement la woon.
Entraînement biir écurie Fass.
Waaw, foofu ñu ngi màngee.
Ñuy màngee. Yow kan la doon contact?
Bon.
Wala tu te rappelles plus?
Fàtte naa sax kan laa doon. Boobu mbër yi bëri nañu écurie Fass, et puis boobu mbëri léegi, mbër yooyu ñenn ñi ñu fa nekk léegi. Mu nga li Djily Mbaye nga si lim.
Dëgg la.
Djily Mbaye da nga si mën a lim ak Tafa Gueye kese, amul keneen koo si limaat si écurie bi fu mu toll nii.
Dëgg la.
Comme lu grand wax rek, parce que ñun bëri nañ lu yàgg, après ay Gris soog a ñëw, ay Balla Diouf soog a ñëw.
Dëgg. Léegi nga nekk yow yaa mun naa la tuddee sax tuuru Fass, parce que Fass nga juddoo, fa nga defee sa carrière yëpp. Bi ngay ñëw biir Fass, yan ndaanaan nga fa fekkoon ak Fass nu mu meloon jamono jooju?
Jamono ay Zallo fi nekk, ay Xayloo grand.
Xayloo.
Ay ndaanaan yu ay Cheikh Mbaba.
Cheikh Mbaba.
Tafa Gueye. Ak xam nga ñooñu rek, équipe su ma tuddee ñooñu rek daanaka Fass laa tudd.
Ndeysaan, Zallo, Cheikh Mbaba, Tafa Gueye.
Ay Tafa Gueye.
Ñoom Mbaye Gueye nekk si ginnaaw.
Père Mbaye Gueye ne si ginnaaw ak ñeneen ak ñeneen.
Alassane Diakhaté.
Assane Diakhaté, Ibrahima Mbaye.
Ibrahima Mbaye.
Gueye Camara, Sadio Camara. Xam nga grand père Ndiaw Dioum.
Ndeysaan, jamono écurie Fass nu mu meloon, entraînement écurie Fass?
Non, boobu mënutul bokk sax. Mooy lu grand baax ñëpp boobu jamono yi boo xoolee Fass, waaye Fass lañ dëkkoon. Équipe bi yëpp boo xoolee.
Kon jamono 100% Fass fa la commencé, 100% bi ñuy dégg.
Ñëpp Fass lañ dëkkoon. Ñëpp.
Ñëpp.
Muy man, muy Tafa Gueye 2, muy Djily Mbaye. Ñëpp quoi, Tafa Gueye. Mbaye Gueye, Ibrahima Mbaye, Alassane Diakhaté. Gueye Camara, Sadio, ñoom ñëpp Fass lañ dëkkoon, amul kenn ku dëkkoon feneen.
Dëgg la, c'est vrai.
Après xëy na bu ñu bàyyee bëre seen carrière, bu ñu bàyyee bëre nekk si leneen lañ tuxu dem jënd ay kër feneen ak feneen, mais seen carrière bu ñu koy def ñoom ñëpp ñoo dëkkoon. Mooy lu grand bi expliqué, ñëpp Fass lañ dëkkoon, ñii Fass Payotte, ñii Fass bâtiment. Xam nga, mais Fass la woon quoi.
Fass la woon.
Dañoo doon ànd comme ñun. Après génération boobu, même génération bu stop mooy suñu génération ñun. Boo xoolee ay Tës, ay Zallo numéro 2, ay Tafa Gueye 2, Djily Mbaye, Moussa Mbirgi, am na ku voyagé, ay Moussa Mbirgi, ñooñu xam naa doo leen xam. Ñooñu.
Dëgg la.
Ñoo dëkk, ñëpp Fass lañ dëkkoon, amul kenn ku dëkk feneen, Fass lañ dëkk, Fass la ñuy yeewoo, fa la ñuy xëy. Loolu moo ñu mayoon doole boobu ñu amoon ko par rapport ak léegi mbër bu xam dañuy da ngay bëgg a nekk mbër rek, bëgg a nekk mbëru Fass. Mais mun nga jógee fu ne ñëw.
D'accord. Góor gi, jamono yooyu Fass nu mu meloon, seen entraînement yi xanaa c'était le summum.
Non, temps boobu moom entraînement Fass moom. Dëgg moom dafa mel ni, c'est-à-dire temps boobu seen entraînement dafay mel ni combat la quoi.
Combat.
Waaw, dafay mel ni ñoom ñëpp kenn ku nekk dafa am combat.
Dëgg la.
Parce que damay taxaw di leen xool. Yaa ngi dégg, te encore léeg-léeg waxuma ñoom ñu bëri du ñu jàng dóor. Mais li ñuy jàng ci mbapat mooy gën a ëpp ci biir Fass. Waaw, parce que diggante boobu. Yaa may dégg, fekk man sama bopp, maa ngi bëre, mais sama bëre bi demeewul noonu comme ça quoi, ndax ak ni ma doon liggéey ak li ma doon def. Et mais parce que temps boobu la ñu man ak Petit la. Kii jëkkëru Fatou Guewel.
Waaw, Petit la men.
Ñoo daan yóbbu sa waa ji léeg-léeg Tafa Gueye ci Soumbédioune, wala ñu yóbbu ko Ngor, wala ñu yóbbu ko fu nekk. Di ko jox ay clé. Man dama ko daan forcer pour mu dem ci lambu Joola.
Dëgg la.
Tafa.
Tafa.
Yaa ngi dégg. Parce que doon na ci condition boo xam ne lamb dafa neex trop, mais ngeen bokk ko nekk benn moo dàqal lépp.
Soos ñëwal nii si Nga xëccaale sa micro.
Moo dàqal lépp. Waaw, moo dàq lépp.
Moo dàq.
Parce que boo leen nekkee benn, ngeen doon benn xar, benn say, benn kii. Pour nit dugg seen biir wala ñu def dara sax pour mu kii leen day kii. Mais jamono bu ñu toll nii léegi da ngay gis koo xamee ne day bokk ci écrit. Yaa ngi dëgg, mu am koo xam ne kii xam na ne kii bu ko bàyyee rek da koy raw. Yaa ngi comprendre, mu nar a combat ak keneen. Yaa may dëgg, loolu c'est pas que parce que kii la quoi, day am ci doomu aadama yi. Sa kër sax, say doom yi nga jur, ñoom ñëpp mënuñu nekk benn. Li nga gis ku jóg rek Pour yàqal kii.
Dëgg la.
Parce que bu doon moom xam na keneen feneen, day jël rek loo xamee ne rek doo ñu dimbalee lii. Bu ko amee mu joxe.
C'est vrai.
Bon, bu kii bu amee defet, dafa fekk Yàlla sunu borom bi bindi na ko. Mais Fass moom dëgg-dëgg temps boobu moom ñoom ñëpp benn say lañ woon.
Benn say.
Sérieusement.
100% la woon.
Non, waxuma sax 100%. Man pour man temps boobu ëpp na 100%. Parce que man bi ma bàyyi bëree ba ma dem États-Unis, jour bu ñuy daan Tafa Gueye boobu, Tafa Gueye rek laa doon nooyee. Jour bi ñu daanee Tafa Gueye, kii mu ngi may fekk Japon. 97 moom ak Tyson. Wallaahi génn gu ma guddi boobu yëpp. Malick Sow mu ngi fale.
Vers ta gauche tuuti.
Malick Sow mu ngi Los Angeles, ñoo àndoon foofu, mais dama jooy guddi foofu. Comme xale bu ndaw li ma mësul def. Parce que lamb boobu.
Moustapha Gueye.
Gëmuma woon ne yaa may dëgg sa waa ji dina daan Tafa. Mais bi mu ko daanee, après bi ma xawee jooy yooyu, ma bàyyee jooy bi rek, après dama xalaat ne ma ne ah, guddaay am na njëriñ.
Dëgg la.
Waaw, guddaay am na njëriñ.
Si mbër.
Yes, ci mbër guddaay am na njëriñ. Parce que guddaay dalay saqal lu bëri. Am na mbot yoo xamee ne buñ la ko def, mais mbot boobu Tafa defoon Tyson, bu doon ñëw tolloo taay rek, xoolal ëlbati na bu yàgg.
Heure bi leneen la ñuy wax.
Non, heure bi leneen la ñuy wax yow tamit.
Boucar, nuyu naa la, ziar naa la. Le régulateur moo ngi door agsi. Tey ma andi la coach Socé, je pense que tu le connais très bien, coach Babacar Diagne ak Père Malan Bayo. Tey ñii laa la andil si journée mercredi 13 mars bi. Ma bàyyi la nga nuyoo.
Waaw gars yi, ba maa ngi lay fay bu baax a baax, di leen nuyu, di nuyu waat mbokk Sénégal yëpp, rawatina mbokk internet Lutte TV. Waaye man ne si àdduna bi tey di seetaan Lutte TV, ñu ngi lay nuyu. Di lay ziar, di baalu wax ñëpp àq rek si weeru koor bi. Di nuyu coach Socé, moom sama waay la, maa ngi koy bu baax a baax di ko ziar. Di nuyu coach Babacar, su ma juumul Yoff la nekk.
Yoff, waaw.
Waaw, ñoo ngi koy nuyu moom tamit bu baax a baax a baax a baax di ko ziar. Père Mala, ah père moom démb sax waxtaan nañu waxtaan bu neex, ah moo xamante ne vraiment am internet dinañ ko xaarante aussi. Mu nekk aussi xëy na koo am expérience ci làmb, ku dund làmb. Yàlla dogal mu jóge fi dem bitim réew, waaye taxul tey mu bàyyi làmb. Ba tey xolam, énergie, temps lépp da koy defaat ci làmb. Kon ku mel noonu tey vraiment bu ñu ko invité, am nañu invité de marque.
Ah, ñu ngi tolloon si Babacar Diagne, moo ngi nii, coach écurie Yoff. Waaw, te ñu ngi tolloon si Socé, mu ñu doon wax jaar-jaaram si mbapat, bëri ak ñoom Modou Lo, bëri ñoom Saloum Saloum, bëri ñoom kii bu Umar Fall Mouma ak ñeneen. Mu am 13 victoires en lutte avec frappe, am fa 3 défaites, ba bu muy amee blessure genou, am cheville, ba nu mu bàyyee tey ba nekk encadrement écurie Fass. Donc fu foofu la ñu tolloon ak Socé. Mais Socé, est-ce que tey bi nga bàyyee làmb ñëw ne da ngay nekk coaching, est-ce que tey mbër yi accepté woon nañ la? Est-ce que joxoon nañ la sa gëdd bi war ne kii mbër la woon rek, tey waruñu mën a entraîner?
Non, xëy na mbër yu mag yi ñoo dul ñooy, xëy na mbër yu mag yi, mais am na mbër yoo xam ne tey sama loxo maa leen formé sama loxo man.
Ah, mbër mag yi teeluñu la jox si cër.
Non, ñenn ñi am na ñu ma joxoon cër, ñu xam sama valeur, joxoon nañu ma cër. Xëy na ñeneen ñi ñoo doon kii rek, mais booy am na génération boo xam ne moom maa leen formé sama loxo man.
Comme kan?
Ay Baara Ndiaye, Lac Rose, Pape Ndoye. Génération ay Boga, ay Lamtoro, boo yooyu. Maa leen defar sama loxo man. Maa leen ñoom dama leen doon ber. Ñuy contre ñoom Papa Sow ak ñoom Gris Bordeaux, ma tudd leen écurie Fass gëm sa bopp laa leen tuddee woon si biir écurie bi. Ber samay waaw, ba pare di leen boole ñoom Papa Sow, ñu indil ñoom Papa Sow problème si biir bëre, si biir écurie bi. Man def naa loolu. Mooy booy génn nii ngay gis ñu génn yëpp maa leen formé. Ay Serigne Ndiaye 2, Serigne Ndiaye 2 bi si la bokk.
Serigne Ndiaye 2.
Serigne Ndiaye 2 bi.
Écurie gëm sa bopp boobu la bokkoon.
Écurie boobu la bokkoon, ay Baara Ndiaye, ay Serigne Ndiaye 2, ay Lamtoro, Boga, Pape Ndoye.
Ñoo nekkoon
si biir écurie bi maa leen fo, dama leen doon ber, dama leen doon génnee si luur yi ne leen di leen jàngal bëre pare ne leen fekk 2 semaines ñii dootoo ñu leen daan. Dama dem.
Boucar, loolu yéeme na de.
Dafa dem li ma la wax nii, Papa Sow mun na ko téeméer, dafa ne ba ñaari booy di indil Papa Sow problème si biir écurie bi, muy Boga ak Pape Ndoye. Di sonal Papa Sow.